Bismillahi rahmani rahim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen naafila bis bi ci Fekh TV, leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy topp bi ñu dalee koor gi ak léegi, di ñaan Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla yépp. Kon tey ñu ngi ci guddik fukkeel ga ak ñaar, muy guddik 12e gi. Ku ci julli 10 rakka, 10 rakka, juróomi sëlmal lay doon, bu ci nekk Fatiha benn yoon, xul huwallahu juróom benn yoon, juróom muy six fois Fatiha benn yoon, xul huwallahu six fois. Des na ko wutal ca àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca gaa yi nga xam ne ñoo daroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dana mel ne ku jàng Tawreet ak Injiil ak Sabuur ak Furxaan, Furxaan mooy Alxuraan. Tey des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte dafa toll ne duusi géej gi. Te des na ko bindal tiyaabay tiyaaba, des na ko bindal tiyaaba ju kawe kawe ju rëy lool, ak yeneen ak yeneen yiw yoo xam ne bu ñu ko toppee xëy na du ñàkk, mën naa xaw a gudd. Seen xikma bis bi, mbokk yi, mooy day delluwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, ci kennal gum kennaloon boroom ak xiirtal ci nit ñi ci ñu kennal Yàlla. Dafa am ku masa ku doon taalibeem bu doon xëccoo suuf, xëccoo suuf ba jot ca suuf sa, ñëw ci Sëriñ Tuubaa daan ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin, man de sant na Yàlla bu baax." Sëriñ bi ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Suuf sama doon xëccoo, Yàlla dogal na jot naa ci." Nee na bi mu ko waxee, Sëriñ Tuubaa dane bëreet jóg taxaw, ne ko: "Mbaa jotaale nga ci asamaan si? Mbaa jotaale nga ci asamaan si? Mbaa jotaale nga ci asamaan si?" Waaja ne teg, mu ne ko: "Ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom." Lay wane ne Yàlla moom kaw, moom suuf, moom lépp luy dund, moom lu dee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.